Ne gàññ kenn du ko jeex, waaye lu njariñ bari yaakaar naa loxo yi bari ci. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jëmm ju tedd jiñ leen indi laatal, waaju ragal jàll jiñ leen indi laatal, jëmmi xam-xam lañ leen indi laatal. Ndax bu nee Sëriñ Abdourahman Nooru Daarayni, xel yëpp dafay dem ci xam-xam, xel yëpp dafay dem ci ragal Yàlla, waaye xel yëpp dafay dem ci maandu gi nga xam ne maandu na ko jàpp ñàmburam. Boroom xam-xam la, réew mee ko ko seedeel, réew mee ko nangul, waaye moom it nangul na boroom xam-xam yi. Ndax bëri na ci ñum ci jëflanteel, bëri na ci ñoo xamante ni fa ñu toog gannaaw Yàlla ñoo ko mag, waaye moo leen fa teg ci kilifteef, ci gëm gi ñu ko gëm, ci wóolu gi ñu ko wóolu ngir xam-xam. Daj na ci lu ne, wër na ci réew mi fu ne, jëflante na ci ku ne. Ba tey yaakaar naa jotaayu xam-xam bu mu fekk faw mu bokk ci, ndax yi mbóot yi làqatu woon ci xam-xam la décortiquer ba ñëw toog. Sëriñ Abdourahman tey dañ koo seet siwaat, ndax semaine passée dañ doon wax émission bi des na njariñ li baree baree bari ba dañ ko mujjee dagg, indi partie 2 bi nag tey. Partie 2 bi du lenn lu dul xam-xam bi nga xamante ni suñu borom may na ko ko. Ah, duñu fàtte itam actualité, ndax ci la bokk, ndax sëriñ bi itam waxoon nañu ci jëmmi Ousmane Sonko, gént gëm ñu nettali woon, te boobu ba mu koy wax li lépp xewul. Semaine passée ñu cof ci temps bi xaj xoj ñu, tey lañ koy indiwaat yeggale sëriñ bi digganteem ak Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko boobu ba léegi génnul këram, boobu ba léegi Ousmane Sonko deful ak ay activité, mënta campagne, mënta doxi mbokk, mënta yeggale sax nemmeeku tuuram beeg lu mënti doon. Tey nag sëriñ bi dinañu wax ci loolu. Sëñ bi dinañ waxtaan tey ci li nga xamante ni moom mooy barricade yi nga xamante ni moom lañ bëgg a jëlee ji buntu kër Ousmane Sonko le 27. Ha, coow dana bari, lépp dana bari, waaye sëñ bi nee na nañ ko déglu. Tey dina def révélation, tey waxtaan bi dina xumb, ndax dinañ dugg ci équipe nationale bi, dinañ dugg tey ci waxtaan bi, dugg ci politiciens yi, homme politique yeeg ñëpp, ndax sëñ bi ñif ci jëf ñim ci jëflanteel ba fal leen ñoo bari. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdourahman Nourou Daarayni mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah. Looy wax ci jëmm jooju?
Alhamdulilah.
Ñu dem ci révélation yi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar.
Sëñ lan nga wax?
Abdourahman Nourou Daarayni.
Abdou, maqaamab Abdou.
Waaw.
Mooy jaam, jaamu Yàlla bi.
Waaw.
Dafa ab Abdou Talkim, Abdou Zaatu. Nga ne Abdou nan?
Rahman.
Ay waay, yërmande. Waaye kooku waxul loolu, lan lay wax? Xam-xam la moom, turam bi rek xam-xam la. Waaye Ma ne.
jëmm ji ñëwagul. Abdourahman.
Abdourahman. Borom yërmande, bàyyi Rahman man laay wax. Loo wax nuuru lan?
Nuuru Daarayni.
Waaye yow, ñaaru nuuru mu am.
Waaw.
Nu naarul ijaab ak naarul hazab, naarul muhabbati. Moom naarul ijaab la yor. Ijaab dafa xam murakaay Yàlla yi.
Moom Abdourahman.
Bu gisee dëgg da kay wax. Waaye yow, dëgg ku ko gis xam ne lii dëgg la nga xool. Nit nag bu la bëggee weer.
Bëri na.
Bu ñu ne weer a ngi ne lii du weer rek, loo ci man? Abdourahman daal dafa am xam-xam, xam-xam-xam, am nuurul ijaab.
Moo tax mu nangul borom xam-xam.
Jéggi xasaab yi, xar yeeg bëy yi. Nit dana doon nit nit ba pare.
Waaw.
Nekk ci xasaab. Xasaab mooy xar yeeg bëy yi. Mala yi sëy rek lañ xam ak lekk. Amuñ xalaat, amuñ performance. Moo tax ñu ne rey leen rendi.
Yallaahu yaasal harsi wal kursi yi, yaa muthifan bi sirrikal qudsi yi, wajxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir waxal bi arsida. Bu ko defee nag, maa ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, di nuyu mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, képp koo xam ni da ngay bége suñ jëmm ju xeebu ji.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu. Sëñ Lamine nag, tey wax ju du bari, ndax daa am lu ma indi.
Mooy lan?
Dama indi xam-xam dëgg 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 ngir bëgg a leeral.
Wallahi wallahi.
Moo tax xam naa dama yemale foofu rek nuyoo bi, ñu jàll ci liggéey bi.
Sëñ bi, comme que da nga koo daggee noonu, faw ñu profité wax ji, ndax li ñu war a waxtaanee tey dafa bari. Da nga ma seetaloon en direct ci émission bi, ku ne woo ma ne ma ñun ñi la xam ba dëkk ak yow xam nañ ni saa waay gis na la. Am loo ma jël PV wax ma ko, ma xam ni gis nga ma dëgg. Looloo tax ma bëgg a njëkkee seet saa su ma toogee ak yow, ndax xam naa ni yor nga ci lu wér, sëñ bi.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek.
Waaw.
Ndax itam ba ma lay seetal ñëpp di teewlu.
Ndeysaan. Waaw.
Bu ma la waxoon loo xam ne nekkul ci yow, xam naa ci yow fulla ju toll ni di nga ne ah, sëñ bi day loolu xamuñu ko ci yow.
Wallahi.
Te it bu dul loolu it, ñi la xam danañ xam ne loolu nekkul ci yow.
Waaw.
Waaye lépp daa daje ci yow ba nga wax ne nañ ko yemale foofu.
Waaw kay.
Waaye nag seet moom, Mouhamadul Amin.
Waaw.
Bëggatuma fi mu ne nii daanaka ñu ma ciy laaj.
Ah.
Ndax li tax mooy seetal nit ki, gis li nekk ci moom.
Mooy? Waaw.
Wax ko ko.
Waaw.
Mu wax la ni la sëñ bi kat lii moo nekk ci man.
Waaw.
Loolu du ndam. Seetal nit ki, gis li nekk ci moom.
Daal di koy wax mu xamal ne la lii kat sëñ bi moo nekk ci man.
Waaw.
Te li nga gis ci man rek moo nekk ci man.
Waaw.
Loolu du ndam. Loolu dafa normal.
Ah, lu tax? Waaw waaw.
Dafa normal. Xam nga nga dem ci bitik ni ko jaay ma tàngal, mu jaay la tàngal. Loolu kay moo normal. Moo tax seetal nit ki.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaw.
Gis ko, wax ko li nekk ci moom, mun la lii moo nekk ci man. Loolu du ndam, defuma ko muy ndam. Man li ma def muy ndam mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man. Ma wax leen li nekk ci ñoom, loolu jaaxal leen. Ñu doon ay sëriñ, doon ñoon ñoo xamante si dañ doon sàkku xam-xam, ma def ci ñoom xam-xam. Te li may wax du ay waxi kese. Defe naa laata émission bi te tàmbali, jëmm ju siiw ju am xam-xam taxaw ne fii seede la.
Seede loolu.
Waaw, di ko seede ci sa kanam.
Waaw.
Aajowul tudd tur.
Waaw.
Waaye ñoom ñoo ñi nga xam ne def nañ ci ñoom xam-xam boobu ba ñoom kun seetal gis la. Ñooñuy rek man ñooñu bu ma doon ndamu, ñooñu laay ndamoo. Waaye man du ma ndamoo.
Allahu akbar. Oho.
Seet moom dama cee xam xeeti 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 xeet yoo xam ni benn bokku ci ak morom.
Ndeysaan.
Gis nga doomu aadama bi bu photo baaraamu sànq leenam bii.
Waaw.
Yónnee ma ko man sëñ Abdourahman. Bu ko neexee bu mu ma wax turam, bu mu ma wax turu yaayam. Danaa ko wax ci jëmmam ba wax ko li weesu ci moom.
Allahu
Wax ko li muy dund, wax ko li nga xam ne ñëwagul ci moom.
Oho.
Waaw, man damaa xam seet yoo xam ni aajowul sax may xam ci yow dara. Dama lay gis ni rawxaan, maanaam jinne ci boppam.
Waaw.
Moo may wax ci yow, ma lay wax ci yow. Jinne moo naa ma Mouhamadul Amin mii de nangam nekk na ci moom, ma ne la Mouhamadul Amin li may wax de nee na nangam ak nangam mi ngi ci yow.
Oh.
Daf may wax ci yow, di ma wax ci yow ba nga ni sëñ bi doy na.
Doy na.
Waaw, loolu bokkut ak seet yi ñuy def.
Nag ma ko defee woon.
Te seet googu du ma ko jàngal kenn. Man lay soob rek, maanaam ma xool la di la wax li nekk ci yow. Bokkut ak seetu rawxaan yi, kenn ku la koy wax du am.
Mais sëñ bi, kon est-ce que du looloo waral borom urgence bi? Ndax ñi ngi lay wax sëriñ Abdourahmane borom urgence.
Waaw kay, borom urgence jooju dañ ma koy wax waaye neexuma. Waaye neexuma ndax li tax mooy man damaa bokkut ci sëriñ si nga xam ni dañ leen di wutal ay tur.
Ah, lu tax? Waaw.
Man tur woo ma sama ndey ak sama baay tudde rek doy na ma sëkk.
Ndeysaan.
Muy Abdourahman ji.
Waaw.
Li ci tege mooy maay nooru daari ni.
Waaw.
Te muy xasaayit gii. Bëgg gu ma ko bëgg takkoo ak moom di ci jaamu Yàlla.
Mësuñ la fee fekk te yoroo ko.
Moo nekk nii. Loolu rek ñu ma koy dàkkantele te sàkkuma ko. Man moom loolu doy na ma sëkk.
Ndeysaan.
Boo gisee ñu naan ma borom irsan nag, dafa am lu ko waral.
Waaw.
Maa ngi ñaanal góor gi nga xamante ni nii moo maanaam lii may wax nii xëy na dina ko dégg, xëy na du ko dégg.
Waaw.
Suñ borom dafa dogal waaye juróom wu góor amoon xam-xam lool.
Ndeysaan.
Ñu bëree bëri ragaloon ko. Lu mu wax ci nit du yendu te amut.
Waaw.
Yàlla def xam-xam boobu mu donn ko ci moom, moom góor googu.
Waaw.
Du ma tudd turam.
Waaw.
Léegi nag Yàlla def maag moom ñu xamante. Man mit lim may mag mag ba mat ma maam.
Waaw.
Teewut ñu xamal ko loo xamante ni nii. Moom itam moo ñu xamal ci kàddoom ni ñu lii de yaa ñu ko xamal. Ni ma nag kon dinaa la xamal loo xam ni mosuma koo xamal kenn. Ni ma sama baay.
Waaw. Waaw.
Moom la ko ñëpp ragale woon. Ni ma yow laa koy xamal.
Waaw.
Ni ma sama baay ci la daan def di dindi. Muy xam-xam boo xam ni ci ay tomb lañ koy def léegi léegi léegi, aajo joo ci fas gis ko léegi. Góor gi jàngal ma xam-xam boobu.
La ilaha illallah.
Bi ma ko jàngalee.
Waaw.
Yàlla def nit daal di may woo ci problème mu miraas.
Waaw.
Waaw, moom kat moom ay magam ñoo bëgg a miraas jaay suuf sa, te loolu du ko arrangé. Mu ne ma sëñ bi lii ñaanal ma ci. Ma defal ko tomb yooyu. Ndax ci jamono jooju laa ci jot. Ma teg ci ñaari fan mu woo ma dugalal ma xaalis bari di ma sant. Te man xaw ma lan laa def.
Waaw. Waaw.
Ba kii aajoom faju.
Waaw.
Nis tuut amaat koo xam ni ab sëyam moo yëngu.
Waaw.
Ba jëkkëram am ak moom jafe-jafe, mu waxaat ma ko, ma jaaraat foofa sëy ba defaruwaat.
Waaw.
Te man yëguma lu ma def.
Waaw.
Ndekete woote tomb yi ni ma ko jàppe woon.
Waaw.
Maanaam doole ji ma am moo ko ëpp. Loolu yi nag moo dem ba law ba law ba law, aajo yi ñuy faj ci irsan bari lool, tax ñenn ñi naan ñu boroom irsan.
Waaw. Ndax borom urgence boobu noonu dañ la cee topp topp la ci ba dañ ciy liggéey ci wàllu nopp sëñ bi.
Tabarkalla. Tabarkalla.
Nopp nga koy def fi nga toog.
Waaw kay, waaw kay. Léegi maam lu ma doon wax foofu ci borom urgence dinaa ñu ci nopp ji.
Waaw waaw.
Waaye gis nga urgence jooju li tax bëgguma tur woowu, nañ ma ko bàyyee wax.
Waaw.
Da ngay gis nit ñi naan borom jinne yeeg yooyu nañ ko bàyyee wax. Léeg-léeg damay toog fii di gis góor ak jigéen ku ne toog naan maay borom jinne yi. Loolu mooy waxi lan? Loolu àndut ak tawhiid. Jinne yi ki la moom moo leen moom.
Dëgg la.
Yàlla mi moom nit ñi moo moom jinne yi. Nañ bàyyi yooyu, borom jinne yeeg borom malaayka yeeg yooyu kenn du ko wax.
Waaw.
Yàlla ci boppam moo moom jinne yi moom ñëpp.
Dëgg la.
Jinne day mën a ànd ak yow di liggéeyandoo ak yow. Benn muy jinne yi sayaatin wala muy jinne yi ju baax. Jinne yi sayaatin yow boo ñëwoon ne ma dama kaa bëgg a am.
Waaw.
Jinne rek de. Xam nga ñi dañ naan juróom-ñetti jinne yooyu, ma jox la limub junne yoo xam ne mënoo koo compter ci say baaraam.
Waaw.
Tey Jinne la ñu doon yoo xam ne dama lay xamal na ngay def nag.
Ci ay jinne. Waaw.
Te man loola du ma ko def. Boo ko defee ci suba gi, ngoon gi ñu ànd ak yow. Du ma ko jox kenn nag, dama laa bëgg a xamal ne la xam naa ko.
Waaw.
Ñuy ànd ak yow.
Waaw.
Di liggéeyandoo ak yow. Ci loo xamante si ni dalay alag rek. Waaw, loolu kon amul sens.
Maara day taal. Déedéet.
Te bari na ñu koy tuddoo sax ñoo xam ne nekkul ci ñoom.
Waaw.
Ñaareel bu junney jullit moo am solo. Te dañuy àndandoo ak yow rek.
Waaw kay.
Te loola yoon way tax nit ki man koo tarbiwu ba am junney jullit yu ànd ak moom di ko dimbali.
Kooku faaw dina def xalwatu 41 jours. Te da ngay sell, ndax jinne yooyu dañoo sell, ku sellu duñ ànd ak yow. Loolu man suñ borom xamal na ma ko ci, te taxul ma toog naan borom jinne yi.
Waaw.
Nañ bàyyi ay borom jinne yeeg ay borom yooyu.
Waaw.
Kon xam naa defe naa ci Noob itam ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ci noob googu, waaw. Waaw.
Suñ borom dafa dogal tey jii Maanaam ñu indi woon ci ak fas.
Illallah. Waaw.
Fas gu doy waar ci nooba ngi nii. Fas gu kéemaane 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 te doy waar.
Gu doy waar.
Gis nga fas gi doo ci nopp mukk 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 doomu aadama te ñoom ñaar ñi bëggantewul. Nopp baatub olof la, waaye li muy firi mooy góor ak jigéen boo bëggee ñu bëggante.
Waaw.
Ba maanaam ku góor ki wala ku jigéen ki dootu am sago ci yow. Loolu la ñuy wax nopp. Man dama leen di boole nag ci sariyan ajilan, ci ni mu gën a gën a gën a gën a gën a gaawee. Moo xam sa borom kër la.
Waaw.
Moo xam da ngay jigéen bëgg sa borom kër topp la, wala nga bëgg maanaam ñi nga nekkal bëgg la, wala ak kër nit ñi nga bëgg ñu booloo jubóole ay nit. Loolu li ma ciy liggéey ci fas gi di ko liggéey ci xawaatim.
Waaw.
Amuma ci morom.
Déedéet.
Te nag loolu lépp dafa laaj maanaam ay seede, laaj itam maanaam ay firnde. Moo tax wàlluk nopp yamuñu ci ak kenn. Dinaa la nettali loo xam ni ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, kilifa gu mag ci dëkk bi. Bokk ci kilifa yi ñi nga xam ne ñooy kilifa yi aada yi, ndax kilifa kooku du kilifa ak diine.
Waaw.
Kilifa ak àddina la rek.
Waaw.
Waaye nag ku ci amam doole la.
Ndeysaan.
Yàlla dafa def benn bis ma jóge Dakar di ñëw Touba gii. Nekk ci oto.
Waaw.
Oto.
Waaw.
Di ñibbisi.
Waaw.
Mu woo ma ni ma mën a diw, man maa yore nangam ak nangam. Bi ma ko waxee sax xaw na maa jële kaw, ndax kooka daa doon kilifa lool.
Waaw.
Ni ma nag dama yow yaay sama fukkeelu sëriñ ak ñaar yoo xam ne ñëw naa ci yow di la ñaanloo ci ak jigéen ju ma bëgg mu bëgg ma.
Waaw.
Ma ne ko nag xam naa ni da ngay bàyyi ba màgg Touba ndax réseau bi neexul yoon wi.
Waaw.
Bi ma agsee mu woowaat ma waxaat ma loolu, ma daal di koy seet fekk ni ndaw soosu.
Waaw.
Muy nooblu li tax sëriñ sim jaar ñëpp mënuñu koo noobal.
Waaw.
Ba gis ko.
Waaw.
Ndaw si daa takk téere boo xam ni kenn mënu koo liggéey ci àddina ba jàpp ko.
La
Ma ne ko sëriñ soosu nga jaaroon ñëpp a man, waaye ndaw si laaj ko ba xam takkul ab téere boo xam ne lañ ko ëwee lu xonq la. Mu ne ma sëñ bi kii daf maa bloqué, kii kay awma ci kenn ku ma mën a jox information bi. Léegi bi ma joxee tur bi.
Waaw.
Nekkul ci réew mi nag.
Waaw.
Du ma wax turu réew moom nekk, ndax Yàlla mën naa def moom sax bu ma déggee du am jafe-jafe.
Waaw.
Ndax ñoom ñooñu wax dëgg Yàlla samay nit lañ.
Waaw.
Du am jafe-jafe, waaye damay bañ ñiy déglu dañoo bari te àddina daanaka ñu bari Sénégal xamante nañ.
Waaw.
Mu wax ma turu dëkk ba mu nekk, wax ma turu ndaw si. Bi ma ko xoolee am ku ma ko teg, bi ma ko xoolee kooko nekk ca dëkk booba tudd noona, sant noona, yaayam tudd noona. Te ndaw soosi sax Yàlla dafa def muy mbokk ci man. Waaw. Fekk ne daa ñëwoon ci ñun bu yàgg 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 yàgg.
Waaw.
Àndoon ak waaye juróom bu jigéen ci ñun.
Waaw.
Ñu defal ko téere boobu. Te nee na ma fukki sëriñ ak ñaar yoo xam ni kenn mënu ko cee liggéeyal, fekk dafa am téere boobu da koo takk, kenn du ko liggéey ba jàpp ko.
La ilaha illallah.
Ci laa wax waa ji nag ni ko kii dafa takk téere boo xam ni kenn mënu koo liggéey ba jàpp ko, te boo ne ko sëñ Abdourahman dina la wax ne la xam naa ko, sama mbokk la.
Waaw. Waaw.
Mu daal di ko koy wax, mu ne ko xam naa ko. Yàlla booba sax nekkuma fa naan damay def nangam ak nangam. Ca sensé rek laa leen woo, xam ni kii intention bu baax la jël ci moom.
Waaw.
Fowee ko taxu koo jóg, lu baaxu ko tax a jóg.
Waaw.
Te kilifa la te mën na ko yor.
Waaw.
Te kee tamit bañu ko, waaye rek maanaam yi dox ci diggante yi moo ci dox. Ma daal di def la may def, ñu daal di dëppoo. Fi mu ne nii may wax ak yow nii, nekkuñu ci ab sëy waaye ci lañ waaj.
Ndeysaan.
Ñooñu buñ déggee li may wax ni dañ ko xam.
Allahu akbar.
Kon man noob bokkuma ci ak maanaam ñii toog fii nga xam ni dañuy wax naan ay noob nangam ak nangam, noob 24 heures loolu amut.
Ah.
Noob goo xam ne da nga koy defal nit ki ci waxtu wii balaa delsi nga lii, loolu amut. Li am mooy mën nga am ijaaba.
Mooy lan? Waaw.
Ba boo waxee Yàlla mu def ko léegi comme tomb yi may wax. Loolu moom ci aajo yëpp lay dox, loolu mën naa koo nangu.
Waaw.
Waaye ak fas wala am mbind xawaatim booy def 24 heures, loolu amul. Noob gën gaa yàgg, gën gaa yàgg, gën gaa gaaw.
Waaw.
Dina mën 3 fan.
Nopp.
Waaw, noob gën ngaa yàgg dina mën ñetti, gën ngaa gaaw dina mën 3 fan.
Ah.
Gën ngaa yàgg dina mën 3 fan, waaye nag bu rombee 9 fan te noob ga jàppul, xamal ni noob googa baaxul.
Du jàpp. Waaw.
Nit boo ko dee bëgg dimbali it da nga koy doo ko wax loo xam ni da nga ko koy wax, waaye leer na la lii nga koy wax nii mënta nekk.
Waaw.
24 heures amul ci ak nopp, wala man xawma ko. Ñi koy wax nag bari nañ, waaye doo ci gis kenn kuñ ne noobug 24 heures, maanaam nga gis ñu defal ko ko ci 24 heures. Nopp bi ci gën a gaaw gën cee wér faaw mu am 3 jours. Xanaa nit ki am ijaaba.
Xam-xam feeñ na.
Waaw, xam-xam faaw nga am ijaaba, wala boog nga am doon nit koo xam ne loo wax suñu borom defal la ko. Yàlla mën laa defal loolu.
Macha Allah.
Waaw, muy lu am solo nag ci wàllu
Muy lu am solo ci côté boobu, ndax dafa am loo xamante ni moom laa bëggoon a njëkkee émission bi. Dañ koo jàpp fan yi weesu, ñu yëkk ni da nga am ci loo duggoon, te ñi la xam xam sa jëmm ji démb tey doog a ñëw dinañ xam ni ku fonk wàllum xalwatu nga. Même bu dul sax ñi ngi koy duggal, da nga koy def yow sa digganteeg sa borom. Xalwatu laa bëgg, ndax nee nga Ni ngay déggee ñu koy waxee métti na la métti goo xamante dafa mel ni gars yi maîtriser wuñ xalwa.
Tabarkaala, wax naa la ko bi sànq mi ngeen ñëwee.
Waaw.
Yéen da ngeen di ñoo xamante si nii bu ngeen ñëwee damay sawar ci seenu teewaay. Ndax macha allahu rabbi seenub liggéey dafa am solo lool te xam-xam rek moo leen ñor.
Waaw.
Moo tax bu ngeen ma ñëwee bu may door di nekk ci xalwa toog lépp damay nangoo ànd ak yéen def ak yéen jotaay. Ndax seeni jëmm ndeysaan jar na ko.
Waaw.
Waaye li ma la bëgg a xamal mooy xalwatu bu fekkoon ni Mouhamadul Amin war nga maa laaj naan ma noo ci mel, xalwatu la war a doon.
Waaw. Waaw.
Bu ma doon maanaam di wax naan lii yemuma cee kenn wala nangam ci lay xëccoog nit, xalwatu lay doon.
Waaw.
Xalwatu.
Ndeysaan.
Buñ ko waxee mooy wéet di jaamu sa borom di ñaanal nit. Ku ko man du la ko defal ba génn te sa aajo fajuwul.
Ku ko mën te sa aajo faju.
Du la ko defal ba génn sa aajo Fa la ñaan yeb mën naa ni.
Waaw waaw.
Ci wàllu kurus. Duggikati xalwa yii di dugg xalwa.
Waaw.
Di lekk maanaam ndawal.
Waaw.
Di naan soow.
Waaw.
Feeg ba wun ko du ñaanal nit ci xalwa bam nangu.
Xalwa doo lekk ndawal.
Déedéet.
Doo naan soow.
Ñii di fatu ci xalwatu.
Vimto.
Ñu leen di jox ay dibeeg di leen jox ay njari soow ak ñu di ko naan. Maanaam duñ dugal kenn xalwatu bam nangu. Képp koo xam ne yaa ngi koy def.
Waaw.
Di lekk loo xam ne siiti nii ndawal la. Wala ngay naan loo xam ne soow la di ñaanal nit, xalwatu ba du nangu. Muhammadul Amin, ndax xamoon nga ni xalwa ku ko xam.
Waaw.
Bu la ko defalee.
Waaw.
Du génn mukk te sa aju fajuwut. Bu fekkoon ni war nga maa laaj comme nii ñuy def naan seet noo ci mel ak yooyu.
Waaw.
Yooyu bëgguma ko ma ci laaj. Bu ma amoon lu ma bëgg nga may ci laaj, xalwa lay doon.
Ndax xam sa diggante xalwatu.
Dama koo defandoowul ak ñii di ko def nii. Li fekk nag ñi ngi koy def di lekk ay dibi.
Waaw.
Di naan ay soow. Duñ naanal kenn ba mu nangu. Xalwatu doo ko def di jëfandikoo lu bawoo ci maanaam ci ay xar ak ay mala yooyu. Da ngay muñ.
Waaw këy.
Boo mënta ñàkk xéewlu nga xéewloo fur wi naan ci ndoxum kese mii woo say rawxaan yàlla ñëw faj aajoy ka tax nga def xalwa ba. Xalwa du ay caaxaan.
Déedéet.
Xalwa nag la xam-xamub sëriñ su bari yam. Man nag xam naa lu gën xalwa. Wallahi alazim lu gën a gaaw xalwa. Doo dégg nag benn sëriñ bu toog la xam naa lu gën a gaaw xalwa.
Déedéet.
Baa bu ko waxee ci ñun la ko dégg te du la ko tegal fu leer. Man nag xam naa lu gën a gaaw xalwatu. Lu gën a gaaw xalwatu te loolu lu wér a wér a wér la.
Waaw waaw.
Loo xam ni moo gën a gaaw xalwatu.
Mais sëñ bi léegi na nga ni boo duggee xalwa da ngay wax ay waxi rawxaan ak suñu xel dem ci sa jotaay ndeysaan bu neex bi nga doon def fan yële ci sa ëtt bi. Nga doon wax ci wàllum rawxaan ba am ñoo xamante ni yeggalewuñ jotaay bi ndax wax ju niveau bu kawe bi. Mais nag comme que am na ñu ñuy seetaan nag, dama bëgg nga wàññi niveau bi ci wàllu rawxaan tey. Waaw.
Li ma ciy wax mooy dafa am rawxaan bu ñuy wax xasa yaa ilu.
Waaw.
Xasa yaa ilu.
Xam nga fa nga njëkkee woon keroog de.
Istiqraaj bi fa mu génne.
Waaw.
Ña xam xilmul uruf xam xilmul adat ñoo koy xam. Mouhamadou Lamine ak a neexoon nga ni ma luy xasa yaa ilu ak lu ko tax a jóg.
Luy xasa yaa ilu?
Moodu moodu yi. Ñi nga xam ne maanaam dañuy dox ci tukkikat yi.
Waaw.
Moo xam foo mën a tukki, góor nga wala jigéen, li ngay am lépp ci waxiin ci xasa yaa ilu moomu lay jaar. Dana am ñu taxaw nag ni loolu nu mën a nekke.
Waaw.
Sénégal gii boo fi ñëwee.
Waaw.
Ci loi bu waa Sénégal ngay atte ko.
Waaw.
Ngay atte woo.
Waaw.
Atte wuñ fi sariya di.
Déedéet.
Loi bi nga fi fekk ci ngay atte woo.
Waaw.
Boo demee Gambie seen loi.
Waaw.
Yàlla lenn lu ne da koo jël am ci ñum ko jox. Lépp defu ko direct. Lu ne da koo jaaral ay sabab.
Waaw.
Ba ci wërsëg yi ñuy jot ak yi ñuy jot yépp, suñ borom dafa am ci ñum ko jaarale.
Waaw. Dëgg la.
Malaayika yi la jox lii, rawxaan yi la jox lii. Xasa yaa ilu mii mooy rawxaan bi nga xam ni képp kuy tukki di dem.
Waaw. Waaw.
Say mbir xasa yaa ilu mii moo ci gën a gaaw. Bu fekkee ni da ngaa xam ko ñëw ci te xasa yaa ilu mas ngaa dégg tur woo?
Déedéet, man de
Soo ko dégg de, te doo ko yaakaar naa doo ko déggaat.
Bi mooy ñaari yoon ma koy dégg ci sa jotaay.
Doo ko déggaat mukk ci kenn nag. Sëriñ si nag buñ rëy, buñ bëggee xam istiqraaj bi fan la jógee.
Waaw.
Buñ ñëwee dinaa leen ko jàngal. Buñ bëggee xam lan moo ko waral, ma wax leen lan mooy xasa yaa ilu. Moo yor mbiri ñi nga xam ne ñooy tukki. Moodu moodu yi, ñi bëgg kayit ak ñi nga xam ne alal lañ bëgg ak.
Waaw.
Maanaam daal yow comme tukki nga rek. Say mbir moo xam noob nga bëgg ak.
Ci moom la aju.
Lépp loo xam ne mi ngi dem ci yow. Boo teggee xasa yaa ilu rek jaari ko feneen, boo muy tudd gaaw a sotti. Xasa yaa ilu moomu nag.
Waaw.
Yaa xasa yaa ilu nga koy woowee, waaye bu ko kenn sikar ci yéen, joxuma leen ci ndigal. Bu ngeen ko dee def nag lu ngeen gis sama yoon nekku ci.
Ah.
Xasa yaa ilu man li ma ciy liggéey man maa ko sañ a liggéey di ko def. Doonul nag Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Xam-xam booy gis ci kenn. Li ma ci gën a neex mooy doo dox ba day yëkkub sëriñ mu wax la ko. Sëriñ bu ragal yàlla nag laa wax de. Du la ko wax mukk.
Waaw.
Xasa yaa ilu li ma la ciy xamal 850 la jàpp.
850.
Baat bi nga xam ne moom la jàppaat ci wolof.
Waaw.
Bu ma neexoon wax la ko waaye du ma ko wax ndax ñiy sàcc xam-xam nañ jàngi xam-xam.
Waaw.
Xasa yaayilu képp koo xam ni da ngay moodu moodu wala ngay tukki wala ngay jóge Sénégal dem Gambie wala ngay dem foo mën nekk ci àddina.
Waaw.
Say mbir ak soxla soo mën am ci àddina, say mbir xasa yaayilu mii moo ci gën a gaaw ak lu mën a doon.
Oho.
Noonu la amee weneen tur yoo xam ne si nii mi ngi tudd Zasrayail. Zasrayail mooy ñi nga xam ni Yàlla dafa def ñu yaakaar leen.
Waaw.
Ñu yor dépasse yu ëpp seenub dund.
Waaw.
Ak njaboot yaakaar ci ñoom.
Waaw.
Benn ñu door boroomi alal wala doonuñu boroomi alal. Ndax Yàlla kat ku may alal ñett dina ñëw ci yow boo moytuwul.
Waaw.
Dina la nattu ci sa njaboot wala ci sa jëmm. Moo xam feebar lay doon.
Waaw.
Moo xam njaqare xol joo xam ni kenn du ko mën a dindi.
Maara day taali.
Benn lay doon njaqare wala boo ko ay musiba yoo xam ne yow ci sa njaboot, yow wala ci sa njaboot. Borom alal yépp buñ moytu loolu dal leen, wala bu loolu amut dinañ am tawat joo xam ne kenn du ko mën a faj. Bu loolu amut alal ja dem.
Maara day taali.
Te ñett yi rawaxaan woowu nga xam ne moom la ne wax sasrayail moo leen ci mën a génn ci ginnaaw nag bi ko suñ borom dogalee ba noppi. Waxoon naa la nag ni la suñ borom mbir mu muy def dafa am fu mu koy jaarale.
Waaw.
Moo tax képp koo xam ni bañ ngaa dellu ginnaaw.
Waaw.
Wala bañ nga say noon ree la. Wala yaa ngi def dara te bëgg nga koo gën a man. Te bëgg nga itam suñ borom di la dimbali. Say mbir ci kooku la mën a jaar.
Laa ilaaha.
Loolu nag du tur yoo xam ni bu ko kenn dégg di ko sikkar. Ku ko sikkar nag loo ci gis, man ma waxoon naa la ni la bu ko sikkar. Muy rawxaan yi ma wax, bu leen ko sikkar, bu ngeen ko sikkaree di ngeen gis loo xam ne xamu leen ko.
Joxe woo ndigal. Waaw kay.
Bu leen ko sikkar.
Na leer.
Liñ ciy defar.
Waaw.
Yàlla def na fii lañ koy defaree.
Waaw kay.
Ñun nayuñu ci suñu xam-xam, ndax man képp koo xam ne woo nga ma.
Waaw.
Insha allahu rabbi man sama jëmm ji ngay jot. Képp koo xam ne vocal nga ma itam, doo ma vocal waxtu wi ma vocal woon ba muy dellu si te tontuuma la.
Ndeysaan.
Waaw nag man nga maa woo léegi doo ma jot, wala nga vocal ma du ma la tontu léegi, waaye balaa waxtu waa dellu si dinaa la tontu.
Waaw.
Ndax man ñi nga xam ne dañoo am ci man yaakaar dam ñooñu itam dama leen a delloo respect bi sama borom def ci maanaam doomu aadama. Man doomu aadama dama kaa fonk.
Ndeysaan. Waaw.
Moo tax soxoruma nayuma ci sama xam-xam.
Il faut sénégalais yi xam ni kat jëmm ji ñu jàkkaar lool nekkul koo xamante ni dafa yor daara di jàngal gone yi, ndax asraar gi nga xamante ni li wax na ci xam-xam nayu ci bëri na ci ëtt bi. Boo fi ñëwee ponkal nga fiy fekk yoo xamante ni sax nañu sikkim, ñii sax ñoo ko mag, bu ñuy jàng si ñii oto la ñuy gaare ngir rek yaakaar ko ci asraar. Te kum parek yow buñ la dékkee micro nga wax loo xamante da nga yaakaar ni yàgg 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 maam yi yéen a yorandoo, te ci jëmmam ji la Yàlla def nga xamee lu bari. Sëñ bi dañuy jóge ci ñaan Yàlla ñëw ci faj, ndax yaa ngi faj yaa ngi ñaan, waaye faj gi dafa mel ni danga cee mel noo xamante ni ma ñëkkee ko ci kàttan. Sëñ bi kàttan tamit bañ ci génnee bañ fi mujjee ñëw am na loo ci liggéeyoon tamit.
Tabarkalla, lu am solo.
Lu am solo.
Lu ma ci liggéeyoon.
Waaw.
Yàlla def na ni am na itam ñu ma ci dimbali ba yónnee naa leen ko ban jot ci. Ñuy sant Yàlla lool.
Alhamdulilah.
Am na ñoo xam ne nag seeni garab jotagun ci. Benn ñi ngi may dégg wala dégguñ ma dinañ ci jot. Gën ngaa rafetiinu jotiin.
Waaw kay. Waaw kay.
Man du ma sëriñ boo xam ne da ngay jëflante ak man di ma woo jox ma sa alal ba pare di ma woo ma lay bañ a jël wala ma lay def yooyu, man yooyu du samay mbir.
Déedéet.
Te it ñi koy def nañ ko bàyyi, buñ ko bàyyiwul itam fa ñu mujje ñoom du baax.
Waaw kay.
Te it du neex itam.
Waaw.
Bu ko defee kattan dama cee waxoon ni ku am 90 at dinaa la ci defal loo xam ni da ngay mel ni ku am 25 at.
Waaw. Nga ni
Yokk awra sax Yàlla def nañ dañ koy def.
Allahu akbar.
Waaye nag duñ ko def ci anamuk caaxaan wala ñu koy def ci koo xam ne dalaa gaar tey tawat yow te sonal la. Foofu rek lañ ciy dimbalee doomu aadama. Muy lu doy war nag di lu kéemaane loo xamante si nii defandoo wuñu ko ak nit.
Déedéet.
Dinaa ci joxe ay pommade yu baax, dinaa ci joxe loo xam ni na ma ko waxe woon man maa koy defar ni la lii togg ko nga xewloo ko. Maanaam doo ñàkkate kàttan mukk mukk ci sa Waaw, doo ko ñàkkati mukk mukk.
Ci sa dund.
Bu dee loolu moom ñun ci xam bari da xëy na jërut ñu ci yaatal ak leeral ak yu mel noonu.
Waaye sëñ Keroog daa am loo génne woon ci sa émission. Coow li bari lool ci réew mi. Du ma ni sax kilifa, dama naan boroom xam-xam woo ma. Ne dafa bëgg nga xamal ko ci xam-xam boobu ndax yàgg na koo wët. Ci xam-xamu cuuraay bi. Ndax am na cuuraay loo fi génne woon sëñ bi tëj na jamono ji. Cuuraay bi une semaine Sénégal di ko coow.
Cuuraay boobu nag ndeysaan Yàlla def na ni góor ñi sax ñu ngi koy wut bu baax ngir wàllu ubbeeku ak kaaraange.
Waaw.
Waaye ci jigéen ñi la gën a gaaw.
Ci jigéen ñi la gën a gaaw.
Ci jigéen ñi la gën a gaaw. Te Mamadou Amine xam nga lu ci gën a doy waar?
Waaw.
Cuuraay boobu amul soxla si laa am. Soxla soo mën a am ci Fas ko ci.
Fas ko ci mu dem. La ilaha illallah.
Da nga ko ciy fas, da nga ko ciy fas ni nga ko bëggee.
Waaw.
Damay liggéeyal góor ñi benn ndomba goo xam ni ay gaw la am. Jëpp yitte jooy doxi. Da ngay wax li nga bëgg ci gaw yi daal di tëj. Boo demee suñ borom dala ciy defal tawféex te dalay aar. Maa ngi waxaat foofu nit ñi nañ wutaat gàllaaj.
Lu am solo.
Nañ wutaat gàllaaj ndax jamono ji rëb na lool.
Rëb na lool. Te itam nañ ma dimbali ngir jëmmi Yàlla.
Waaw.
Bu fekkee ne autorités yi ñu ngi may dégg.
Waaw.
Sën yi nekk ci wetu tali bi. Mooy mbalit yi.
Waaw.
Nañ ko àndale.
Sën yi ne ci wetu tali bi.
Waaw. Damaa gaar rek ma wax ko, dafee gaar ma wax ko.
Sëñ bi wax nga de.
Sën yi nga xam ni ñoo nekk ci wetu tali yi.
Waaw.
Nañ ko àndale. Sën yooyu baaxul ci oto yi. Waaw, waxuma ci côté set sax, ku ne xam na ni sax ab jullit daa war a set te set dafa baax, waaye ci côté mystique lay waxee.
Ci côté mystique.
Jinne yu bon yi, sayaatin yi dañ fay dëkk. Te buñ fa dëkkee dañuy baagante ci wetu tali bi te dañuy def jéyee.
Waaw, ci sën yi.
Nañ ko àndale. Bu ci kenn xaar kenn, koo xam ne mën nga ko def ko. Mamadou Lamine, sànce yi nga xam ne mooy tabax yu àggul yi.
Waaw.
Ak kamb yi nga xam ne dañ koy gas di ko bàyyi noonu ak tabax yu àggul yi, nañ ko jéem a àggale wala ñu xool nuñ ci def. Jinne yi sayaatin yi bari nañ ci lool te dañuy xiirtal ndaw ñi, rawatina góor ñi.
Waaw.
Ñu di fa wéet, te buñ fa wéetee duñ fa nekk lu neex Yàlla, te day mujj seen xel sax da ciy demaale, fa lañ mujj di agressé ak lu ne ñu di ko def.
Allahu akbar.
Rab moo leen koy defloo, jinne moo leen koy defloo.
Sëñ Abdourahmane, waxatoo de, am na leneen lu lay waxloo.
Lii may wax nii, ki nga xam ne moo ko axbaar, moo ko wax.
Waaw.
Ma leen koy jottali du nit. Yàlla def na ni jinne la, waaye jinne jullit la. Nañ bàyyi xel lii ngir jëmmi Yàlla. Nan bàyyi xel li ma wax, li ma wax ci sën yi ak li ma wax ci tabax yooyu.
Allahu akbar.
Ba noppi itam baar yi. Ñooñu nekk foofu yor sàngara si. Ah, réew mi day moom daanaka, waaye daal xam naa ni baar yi moom, ah, ak fecc moomu ñuy fecc. Ak sàngara su bari soosu.
Waaw. Waaw.
Jinne sayaatiin yi bari nañ fa lool. Ma ne su leen a lim.
Laa
Te jéey yu bari ñoo koy waral. Wax nag waxe fee yombut ndax ñiy wax dañoo bari. Tey damay mujj yem foofu ñëw ci li nga ma doon laaj.
ctt
Bu ma jumati ok.
sëñ bi ndombay am na ndombay de sañu ma ko woon fa fàtte.
Cuuraay bi, cuuraay bi ci jigéen ñi la gën.
Cuuraay bi.
Luñ ci yéene rek wala ñu fas ko ci wala ñu bëgg ko ci, moo xam seen jëkkër bëgg leen, moo xam lu ñuy lijjanti bëgg mu sotti, moo xam lépp lu mën a doon ci ñoo, wala sax ki nga xam ne dafa bëgg am doom na wut cuuraay bi.
Waaw.
Waaye ki nga xamante seeti nii mu mooy góor gi na ñëw ci ndomba gi.
Micro bi. Waaw.
Mamadou Lamine, ndomba gi wane woon naa ko keroog, waaye du ma ko wane waat tey.
Waaw. Ah, lu tax?
Dama ni ndomba gi boo ko takkee, Yàlla def na ni nag nit ñi ñu ngi koy am bu baax, di ko xam, di ko am. Ndomba gi Mouhamadul Amin dinaa la ci jox insha allahu rabbi, yaag seen Mouhamadul Moussa mi.
Incha allah. Waaw kay.
Waaye ndomba gi boo ko takkee, addina bépp buñ la bañoon mënaluñ la dara. Ku mos nga mos, koo xam ne amul nga am, ko amul ku ñàkk nga am.
Laa ilaaha illallah, sëñ bi looloo baax.
Da ngay am wërsëg te da ngay am kaaraange. Maas gi nga nekk kenn du la ci tane.
Déedéet.
Gàllaaj melut ni ndomba googu. Kaamilu Alxuraan bii man dooma gis ma sax may wax lu bari di giñ, waaye bu fekkoon ne jar na ko ma teg ci sama loxo waat ne ndomba googu moo gën ci gàllaaj.
Ndomba gi. Waaw.
Ku ko am am gàllaaj goo xam ne ku ko amul ne yow maanaam yaa ko gën le gàllaaj.
Laa ilaaha illallah, ci kaaraange.
Waaw, ci kaaraange. Bu dee góor la dañ ko koy defal ndomba, bu dee jigéen càngat lay doon.
Ndax ndomba gi xajul ci jigéen ba?
Waaw. Bu ko defee li may xaw a jox li ñuy wax xala, maanaam xuluubul xalaayiq.
Ah,
Mas nga xam nga secret boobu
déedéet, man de man dama xamul.
mi ngi waaye maanaam mi ngi firi xuluubu mooy firi xol yi, jamxu la.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee yow xam nga arab, maanaam xuluubu mooy mboolem xol yépp, alxalaayiq mooy mbindeef yépp, xol yi mbindeef yépp la secret boobu tudd.
Waaw. Pluriel la, pluriel la.
Bu dee lu ñu sangoo di ko bind di ko sangoo moo ci gën.
Waaw.
Kooku neema ci lan lay dox? Ci bayre.
Ci lan lay dox? Bayre.
Xam naa góor gu baax goo xam ne mi ngi ci dëkk bi di ko sell lool.
Waaw.
Doo maanaam liggéeyal na ko koo xam ne ba mu ko liggéeyalee Yàlla def ne mu yoroon réew mii ci président, ci suñ président yi njëkk yi ci la bokkoon
Te xulubul xalaay boobu lañ ko jox.
la ko liggéeyal. Bu dee lu ñu sangoo di ko lii falayam, góor ak jigéen ñëpp ko mën a am.
Waaw.
Loolu gàllaaj gu mag la, bu ma ko tàllaloon fii daanaka du xaj fii ngir bari gum bari.
Waaw.
Loolu képp koo xam ne dangaa bëgg, maanaam dangaa bëgg siiw, moo xam politicien nga, boo bëggee mel ni Sonko, wala bokk da ngay doon nit koo xam ne artiste nga, waykat nga, wala bokk da ngaa doon nit koo xam ne doo waykat, doo politicien, wala am mbër nga, wala nga doon koo xam ne daal da ngaa bëgg siiw, mbindee fi bëgg la lool, ñu baax ñi bëgg la lool.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu ki ko am ak ki ko amut, buñ jaaroon fee xar yi sax da ngay gis ni ñuy toppee ki ko am bàyyi ki ko toppul. Xalaa ix laa la wax, waxuma la nit ñi, maam mbindeef yi dañ lay bëgg.
Waaw. Xolu mbindeef
Waaw, te noonu la àndaale kaaraange goo xam ni bayre bi li muy rëy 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 ak dégg gi ñu lay dégg ni muy rëy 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 dalay jariñ waaye du la lor.
yi.
Maanaam ki la sopp sax day amaale ci loolu, ki la bañ day dellu ginnaaw, ki la bañ day dellu ginnaaw.
Maara day taal.
Xulubul xalaayix Am na loo xam ne sañu ma koo leeral fii, waaye lu doy doy war la.
Sëñ bi.
Tabaarkalla.
Am na loo xamante ni waxtaanu kër la. Am na loo xamante ni itam même suñ duggee ci actualité bi tamit, du ma nangu nga koy wax ci kaw, ndax sama cër la. Ñu dox ci sa sécurité wala ci sa protection, ndax li ngay gis di ko wax ci réew mi bëri na te rëy na itam. Sëñ bi, Ousmane Sonko, gisaloon nga ko, waxoon nga ko, ñu teg suñu bët. Nga gisaat, waxaat, ñu teg ci suñu bët. Loo wax ci Ousmane Sonko xam nañ ni day am force. Waaye ñàkk a génn gi mu ñàkk a génn fan yi, élec mënta dem doxantu, mënta def lenn, mënta sax campagne doxantu nemmeeku tuur, yooyu yëpp mënatu ko, sëñ bi. Ci 2 weer koo xamante ni yow yaay maire Ziguinchor, sëñ bi.
Ousmane Sonko, Mouhamadul Amin.
Waaw.
Ma wax la ci loo xam ni xamoo ko woon.
Waaw.
Wala boog xamoon nga ko, waaye lu leer la. Dañ maa won ci moom ay mbir yoo xam ne dinaa wax yenn yi, waaye am na ci boo xam ne du ma ko wax.
Waaw.
Ousmane Sonko wàlliwu Yàlla la.
Ndeysaan.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Wàlliwu Yàlla la. Nañu xam loolu. Waaw.
Waaw.
Dama ne Ousmane Sonko wàlliwu la, te it Ousmane Sonko nituk Yàlla la.
Waaw.
Ñi ko doon xoolee bëtu politicien rek, nañ bàyyiwaale xel ni nituk Yàlla la. Boo xamee nag, boo fekkee ni yow xam nga li aju ci awliyaullah, di nga xam ni awliyaullah lu mag la.
Waaw. Waaw.
Ndax ñoom seeni der rek Yàlla da koo tooke ba ku ci waxub safaan sax musiba lay doon ci yow. Wala boog ci defee.
Dëgg la.
Ousmane Sonko nituk Yàlla la. Foofu laay njëkk a tàmbalee.
Foofu ngay njëkk a tàmbale.
Gis naa itam ay xarnu ca kanam ñu di ko jàngale. Moom Ousmane Sonko ci école yi, di bind ci moom ay livre.
Naan jamono.
Waa di wax ci moom. Yàlla boole na ko ci nit ñi nga xam ne seenu dund lu mu def du raaf, ci la ko suñu borom boole.
Taarix.
Yow mii.
Waaw.
Boo amoon ak moom alaaqa, seen alaaqa boobu du raaf. Day bokk ci li nga xam ne histoire da koy indiwaale. Dañuy wax ni Mouhamadul Amin kat maanaam xarit la woon ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Ousmane Sonko.
La ilaha.
Maanaam Yàlla da koo boole ci nit ñooñu.
Ndeysaan.
Nit ñi nga xam ni taarix du leen fàtte.
Waaw.
Dafa bokk ci taarix.
Waaw.
Ousmane Sonko dafa bokk ci nit ñooñu. Li may wax nii nag du ma ci yokk, du ma ci wàññi.
Waaw.
Li ma ci wan te wax ma ko rek laa ciy wax.
Micro bi. Ndeysaan.
Mouhamadul Amin bi ci des.
Waaw.
Bi ci des ci Ousmane Sonko.
Mooy lan?
Du ma ko wax, damay bañ ca dugg ci. Du ma ko wax, waaye damay bañ ca dugg ci.
Ci Ousmane Sonko.
Waaw, boobu du ma ko wax. Waaye daal xam naa ni Yàlla baax na. Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax daal, xam naa ni. Bu fekkoon.
Mais Ousmane Sonko rek, xale yi dañ ni le 27 mooy maanaam jeudi, dañuy dem dindi barricade yi nekk ci buntu këram, ndax 2 weer Ousmane Sonko mënta génn, mënta def dara. Duñ ko seetaan, dañuy génn. Te loolu bu faree di am rek, nguur gi dañ koy bañ. Jàmmaarloo dina am, deret dina tuuru ba bakkan sax mën nañ cee rot, sëñ bi.
Waaw, maa ngi wax nag ci réew mi ma dëkk. Di wax ndeem Yàlla def na dañuy dégg.
Waaw.
Lépp loo xam ne luy jur fitna la nag moom, bu ma sañoon ñu teg ci, ñu teey ci te bañ koo doxal, bañ koo xamb, bañ koo wax.
Waaw.
Loolu du ma ko sant kenn tey. Bu ma sañoon ñuy dox jàmm. Ousmane ki ko mën a fal, liñ bëgg ci moom kenn ko ci mënal du ñun. Bu doon ñun am na bu yàgg. Sunu borom moo ko am. Nan ko gën a ñaanal te itam bañ a xamb aw ay. Wala ñuy dox doxin woo xam ne day jur fitna.
Waaw.
Képp koo xam ne dangaa waajoon fitna, dellu ci ginnaaw.
Moom ci kaw Ousmane Sonko.
Ousmane mii.
Sonko.
Nii mu mel, sunu borom moo ko def. Te li war a am ci moom lépp dina tegu ci ay loxoom. Mouhamadul Amin, am na lu ma la wax léegi fii.
Waaw.
Am na lu jëmm taxaw fii seede ko.
Waaw.
Loo xam ne xam nga ni man du ma ko wax ci ay micro.
Waaw.
Waaye nag bu micro yi coupé mën naa la ko wax mu leer. Ku mel ni nag Cheikh As Barham, Yàlla def na ni moom day gis.
Waaw.
Te it li muy gis am na sañ-sañu di ko wax.
Waaw.
Te da koy wax.
Waaw.
Moom itam ndeysaan maa ngi gis muy wax ci man ay kaddu yoo xam ne kaddu yu rafet la.
Waaw.
Kaddu yi la yoo xam ne si nii kaddu yu nit ku baax la. Te loolu muy wax rek lépp ci moom la nekk. Taman la ma waxoon rek laay waxaat.
Waaw.
Daanaka sax suñu xamante demewut noonu. Waaye dama koo gis. Man defe naa ni maa ngi sant Yàlla ndax sama xol jàppalu ma ci kenn ki ñaan. Ma xam ne lii aajana wax, ma toog wax ko te wàññiwu ma dara.
Waaw.
Nit la koo xam ne si nii ma ni des na tuuti ci kanam jot ci ñaanam dina jafe. Taman Yàlla def na ni kenn koo xam ne si nii yaa ngi toog fii, lay tax muy jafe mooy nit ñi dañ koy jublu ba tabarkàlla àgg ci moom sax day jafe. Waxuma ko nag ngir dara.
Xam nañ ci dara.
Te Yàlla tax.
Xam nañ ci dara.
Waaw, ndax man xamuma ko, xamuma sax. Yàlla rek moo tax may wax. Waaw, te it ñeewuma kenn koo xam ne ab sëriñ la. Te kenn koo xam ne da ngay ñaanlu it mënoo maa jox lu ma amut woon.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Kenn kuy ñaanlu mënoo maa jox lu ma amut woon, loo fekkul ma am ko ba noppi. Waaw, te itam ñeewuma kenn koo xam ne ab sëriñ nga.
Te maa ngi sant Yàlla bu baax, yow ñëw nga fi, ñëw nga, gis nga daara ji, gis nga ñi fi ñëw, gis nga ñiy taxaw di wax ak yow di seede ci ñoom. Donte nag sunuy at xëy na bëriwut, waaye sunu borom moom ay mbiram aju ko foofu.
Déedéet, déedéet.
Dama amoon lu ma bëggoon a wax te yemale foofu kàddu gi, ndax xëy na am na liggéey yu may xaar.
Waaw.
Muy li nga xam ni mooy at mu bees mi.
Ci tam xarit bi.
Mii ñu dugg.
Waaw.
Ak nawet bii ñu nekk.
Waaw.
Nawet bi Yàlla na doon nawetu barke.
Amin waay. Micro bi.
Tabarkalla.
Allahu akbar.
Nawet bi Yàlla na doon nawetu Waaye képp koo xam ne jur nga doom, moo xam góor nga wala jigéen nga, na nga ñaanal, na nga jugal, na nga wutal sa doom jooji lii may bëgg a wax.
Amin waay. Waaw.
Aaje na ko de.
Moussa bindal.
Te jar na ko.
Waaw.
Muhammadul Amin.
Waaw.
Man lii ma leen di wax, dama leen koy wax rek nit ñi ngir ñu jariñoo ko. Bu leen neexee sax nañ ko def te jariñoo, bu leen neexee sax buñ ma ci sant. Waaye man dama koy def rek ngir ñu jariñoo.
Wallaahi.
Nañ bind Fatiha, bind Fallaxi ak Naasi, bind ayatul kursi yu. Te ñu bind xaatim boobu nga xam ne moom lañ wax musallasul xasaali ak maanaam sirul kaw ni. Nañ ko bind. Buñ ko bindee, bu dee góor la, bu leen neexee ñu takkal ko ko téere baat, bu dee jigéen la, bu leen neexee ñu takkal ko ko téere ndigg, bu leen neexee ñëpp ñu takkal leen ko téere ndigg. Nañ ko def ci at mii di door tàmbali. Du ma ci guddal, du ma ci yaatal, waaye ku am doom defal loolu.
Waaw.
Bu ko defee loolu, bëgg naa itam nit ñi bàyyi ko xel bu baax.
Secret la.
Ba maa ngi koy waxee, waaw.
Waaw.
Tabarkalla.
Sëñ bi, am na loo xamante ni tey moom laa bëgg ñu tëjee ko. Muy nga ñaanal gaynde yi. Sadio Mané ak ñi nga xamante ni ñoo bootu ci ginnaawam yépp. Ndax dañoo jëm ci Coupe d'Afrique te jafe-jafe yaa ngi tàmbalee daalu dal ci kaw sénégalais yi. Suñu joueurs yi.
Tabarkalla. Ñoom tamit ñoo ngi ñaan suñ borom def ci réew mi jàmm te defal leen ndam. Defal leen jàmm. Am nañ ci ñoom itam yaakaar, donte man nag daanaka mbirum football xawma ci lu bari. Waaye ndeem rek dañoo yor raayam réew mi ci ak wet. Buñ demee fañ dem, Yàlla buñ fa yées. Tey la leen tax a jóg, Yàlla nañ ci am lu kawe seen njort. Daanaka nag léeg-léeg ma gis ñoo xam ni dañuy yëngu ci wàllu googu. Wàllu googu di ci def ay mbir.
Waaw.
Équipe bi waxoon naa ko, nee naa am na ñu nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Di def yoo xam ni day salteel. Te loolu bu ma sañoon sëriñ sa koy def ñu bàyyi ko. Waaw, man nag buñ ñëwoon ba fi man, wala ku bokk ci ñoom ñëw ba fi man, bu soxlaa ma boole leen ak nit dinaa ko def, ndax man mu aw ma jotug dem di ànd ak benn équipe moom. Naan damay ànd ak yow fooy football di la, loolu duma ko def. Waaye mën naa leen a tegtal. Wala ma boole leen ak ñoo xam ni cummikaay lu jëm ci loolu dinañ leen ko mën a defal. Ba sama borom di leen defal ndam ci maanaam bépp jongante boo xam ne ñu ngi koy def. Loolu it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax.
Macha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokki internetu Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.